Ni moom moo ko wax. Man de jàpp naa ne lu toll nii fu doomu Sénégal waree dem jongante ca bitim réew, ñu war la ci njëkk a laaj sa cër, sa gis-gis ak sa xalaat, nga toog nga ne woy ñun associé nañ ci. Man de loolu bu amee, bu doon sama jëmm la, damay jàpp ne man mii dañ maa nawloowul.
Waaw, mooy li ma ko wax léegi, kenn soxlawul sa xalaat.
Ñàkk ma nawloom ci loo xam ne maa ci war a.
Kenn soxlawul sa xalaat.
Ah déet, la ma war a jiite man ngeen seppi ma ca def la ngeen di def. Ah, damay jàpp ne nawloo woo ma di soxna si. Benn nawloo woo ma, ñaareel bi moom mooy ci ñàkk nawloo ga mooy man mii est-ce que doxalewu ma loo xamante ne nii kat man dama naan ku ma gis dina ne kii moom xanaa daa waye di. Waaw, bu fekkee ne yéen bind nañ leen lettre, joxe woo leen suite, woo nañ leen téléphone, nee nañ jotuñu leen. Sommet gi am, ñu woolu leen, ngeen yónni premier ministre, premier ministre ne man kenn yónniwu ma pour mu wax ci candidature beeg déet, laaj leen waaj ak cëggalu guyam, nee ngeen woo ngeen waaju jotuñu ko. Waa léegi gars yi est-ce que duñ ne waa Fofana mii moom ak gàngooram gii ci ay caaxaan képp nañ nekk te ñun amuñu jot boobu. Ñun dañoo yàkkamte. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc c'est pour dire que tey jii nii de les pays africains comprendre nañ ne mbirum candidature Macky Sall nekkatul loo xam ne da nga koy circonscrire ci cadre national, déedéet, dépassé na loolu. Moom mooy lan? Moom mooy candidature Macky Sall léegi dafa jël beneen taxawaay mu di ne mbirum international la ci boppam.
Ouais, ça dépasse nos personnes et nos états d'âme ak des conflits de bas étage yi nga xamante ni vraiment yëfi politique képp la.
Léegi nag Union africaine lañ leen ca wan moom man de bu doon man damay xam sama bopp et yeddaat sama bopp ci ne man de ca la ma war a jiitu jiite sa buñ ma ca jëlee relégué ma au second plan wala daanaka sax dañ ma cee seppi tegee ma nële, moom mooy man war naa xoolaat sama taxawaay ak sama toogaay.
C'est impertinent de penser comme ça. Naa arrière tuuti.
Ah oui, bien sûr, parce que ëllëg tamit dinaa bëgg jëflante ak ñoom, mais waaye ban bët nañ may xoole? Est-ce que tey jii nii yeneen pays africains yi dinañ sawarati ci yii nga xam ne jàpp nañ ne li lañ ca def ñun yëfu matadi la ak ñoom seen ba tax ñu seppi ñu ci mbir ya toog bi ñu seetaan? Est-ce que kooku dina sawarati pour jëflante ak man? Dina ne mais ñii, est-ce que ñii ñi ngi ànd ak seen xel? Dinañ ne ñii, est-ce que véritablement ay kilifa nañ dëggantaan? Dinañ ne kii ñii, est-ce que véritablement ñi mérité nañ, war nañ mën a nekk ñun suñuy interlocuteur en tant que ay ñoo xamante ne ni ay njiitu réew nañ tamit, soxna si? Parce que affaire candidature Macky Sall bi daf ci am lu bëri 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 loo xamante ne nii daf ñu ciy jàngal et dina tax dans les perspectives rapport yi dina changer bu baax a baax a baax a baax. Parce que it sa naataangoo bu la bëggee teg jàppee li ne nawle day fekk ne mu weg la aussi. Mais bis bu la wegul, kooku noonu dootul la jàppee naataangoo te it dootul amati bët boo xam ne dina la ko xoolee lu dul ne kii nii nawloo ma ko te loolu maara deetaale. Et il ne faudrait pas donner cette impression là à l'échelle internationale. C'est vraiment dommage.
C'est dégradant. Franchement.
Waruñu joxe impression boo xamante ne nii dañ naan Mamadou Fofana mais di jiite réew ma le tekkiwul dara. Saa waay da ngay laaj sax est-ce que wér na war a wérut, ñuy wokkante seen biir, saa waay di la waxtaane naan ñii moom bu yeboo, parce que non mais tamit il faut ñuy sóor loolu noonu.
Et puis bu dee dañu bëgg le pays comme ils le disent, comme ils nous l'ont vendu, Mamadou, dañu war a comprendre ne Macky bu obtenir poste boobu, on aura des conséquences heureuses, parce que suñu diplomatie bii nga xamante ni ñëpp a ngi naan dafa nekk di régresser, dana ko replacer waat fa nga xamante ni xëy na foofu la nekkoon. Sur le plan économique, kii connaît Macky Sall xam ko ci carnet d'adresse bu bien fourni, et puis ñu wax ni sax l'ancien président du Sénégal et le secrétaire général de l'ONU, dana tax investisseurs yi xëy na xaw a ñemewaat un peu réew mi ñëwaat fi. Beaucoup de conséquences heureuses yoo xamante ni nii ça dépasse tout de même encore une fois coowal politique su ndaw si nga xamante ni nii nag fi ñu ko yóbbu sax dafa yeggul en quelque sorte.
Dama ne la xel gën a nangu sax mooy tey jii nii boo toogee peser sur la balance entre Macky et les autres profils, tu verras qu'il y a même pas photo. Oui.
Il y a même pas photo.
Mais président Chili bi am na background de.
Oui, non, am na background, mais tey Macky nu mu nekkoon président UA, femme bi nekk ko woon. Attention, femme bi dafa doon liggéey biir Nations Unies. Bokkul.
Loolu quoi.
Membre la woon.
C'est vrai que c'est deux anciens chefs d'État, d'accord, mais background bu Macky am, jiite trois quatre pays, nekk au niveau du kii nan la tuddati, mbirum climat bi mu jiite ko.
Global.
Non, mais loolu yëpp boo ko boolee, comparé ak dame bi ci ñeneen ñi sax, moom moo ci am background boo xam ne Peut-être mun nga ne kii nii peut-être kat mun na nekk candidat boo xamante ne nii kat bu taxaw la, mais par rapport ak Macky loolu amul.
Bu seere.
Beneen bi, en termes de soutien, qui soutient qui et qui, kan ak kan mooy jàppale Macky Sall? Nee ngeen at Afrique ñoo dajaloo ne ñun Macky ñu doy.
Ñoo ko tab.
Macky repp képp donc. Mais Chili, président tam xaj na la soutenir. Costa Rica, mais ñoom it seen nit nañ soutenir. Beneen dëkk bi Argentine, Moom it doomam lay supporter.
Argentine.
Waaw, kii àdduna ci ki continent lëmb boole ne ñun yow nañuy supporter, mais kooku mënul yem ak koo xam ne dëkk moom lay supporter.
Ak ay dëkk. Non, non, Non.
Et puis élégance.
Beneen bi, En termes peut-être tey jii nii de notoriété, en termes d'aura, en termes de rapport sur le plan international, tey Macky Sall yan type de rapport la am ak Trump, ak ki nga xam ne moom mooy Poutine, ak ki nga xam te ne nii moom mooy nan la tuddati, Chine, par rapport ak les autres candidats? Loolu tamit beneen wax la. Parce que tey rapport bu mu am ak France moom moo tax ñu jël ko jox ko 4P. Rapport bu mu am ak Trump ak ñoom, parce que ci mbirum climat da ngeen di fàtte ne dafa nekk loo xam ne ñun àdduna ñun ñëpp a ko bokk, mbirum climat. Les États-Unis, ils ont leur mot à dire. La Chine également, moom it da ciy joxe xalaatam. France da ciy joxe xalaatam, Angleterre da ciy joxe xalaatam, les grandes puissances dañ ciy joxe seen xalaat. Parce que nekkul enjeu boo xam ne dañ koy circonscrire mbirum Afrique ou mbirum Sénégal.
Non.
Enjeu mondial la, international. Donc ñooñu bu ñu demee ba d'accord ci ne nañu jël Macky Sall jox ko mu jiite lu toll noonu ci àdduna, mais loolu Oui, pour mën a xam ne donc Macky war na mën a jiite Nations Unies.
Am na fu leer fuñ ko teg.
C'est pour dire que le monsieur, quoi qu'on dise, qu'on l'aime ou qu'on ne l'aime pas, ça dépend. Mais je dis, il faut ñu d'accord ci lenn. Gis nga, Yàlla day def lu ko neex ci doomu aadama.
Nangul ko.
Gis nga, Macky Sall kilifa la, Yàlla def na loolu ci moom. Nga bëgg ko, Bañ ko, Macky buy dox di ñëw da ngay xam ne ni kii leader la.
nga bañ ko.
Yàlla def na loolu ci moom. Nit nag Yàlla dina la jiital sax te nga xam ne ñii waruma leen jiite, mais Macky background am, jaar-jaaramam ak léppam ci àdduna, véritablement nekk na profil boo xamante ne nii, mais war na mën a jiite Nations Unies.
Ouais, ça il faut le dire, certainement du ñàkk danañu mas a xam la position de l'État du Sénégal.